Gannaaw loolu, danoo bëggoon yëkkati ay kàddu jagleel ko suñ imaam yi, ndax buñ nee imaam wax responsabilité bu rëy bi mu yore. Buñ nee imaam wax koo xam ni royukaay la ci waxin, royukaay la ci doxin, royukaay la ci jëfin. Te diina ji ñu nekk muy diine yi lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko andi, te da koo andi ngir xeetam bi jàng ko, te buñ ca noppee di ko jàngale, te ñi ko war a jàngale kenn mënu cee génnee imaam yi. Kon ñoom imaam yi ñoo représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci kaw suuf. Kon ñoom yan bi ñu yore woyoful. Bokk na ci liñ mën a nawee imaam mooy waxkatu dëgg la. Moo tax suñ boroom musal na leen ci loolu nit ñi, ndax Yàlla moo ni wallahu yaasimuka minan naas. Ba pare dellu tàgg waxkatu dëgg yi, ndax Yàlla moo ni alladina yuballighuuna risalatillah wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Gaa ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy jottalil Yàlla ab wooteem, te duñ ragal kenn ku leen yedd, duñ ragal kenn ku leen ayibal, duñ ragal kenn ku dul Yàlla, ndax wa kafa billahi xasiba, Yàlla doy na sëkk. Te dëgg googu ñu doon wax nërmeelu na ci dëkk boo xam ne dëgg moo ko taxawal, ndax li ëpp ci sénégalais yi léegi géeju nañ ci pexem seytaane ba fàtte Yàlla suñ boroom. Kuy wax dëgg ñu ni la waroo wax, kuy wax safaan ñu may ko doole ne ko yaay ki war a wax. Moo tax léegi réew mi wax fi dëgg, wax fi safaan moo ëpp doole wax fi dëgg. Waaye nañ bàyyi xel ne niñ doyee dalee dëgg ci kaw suuf, bés dina ñëw ñu wéetoo ki moom dëgg. Li war nag suñu diggante ak imaam yi mooy ñu wormaal leen, fonk leen, topp leen te wekki leen, ndax loolu mooy suñu njariñ, ndax ñoom kat ay tànneef suñu boroom lañ ci biir mbindeef. Buñ la nee ustaas nga wala imaam nga wala boroom xam-xam nga, baat la bu war a rëy ci yow, baat la boo war a yëg la, baat la boo war a bàyyi xel ci say doxin, ci say waxin, ci say jëfin, ndax yow kat ab royukaay nga. Te nga xam ne bépp gàgg-gàgg boo def rekk gàkkal nga diine ji. Kon nañ bàyyi xel bu baax waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jum waxoon, ndax def ni woon buñ demee ba mujjug jamono am na ñuy woowee seen bopp ay boroom xam-xam di dëdduloo nit ñi àdduna te dëdduwuñ ko ñoom, di tere nit ñi lu bon ba pare nekk ca. Kon nañ seetantal bu baax ñi nga xam ne dañuy wax te Yàlla tax ak ñi nga xam ne dañuy wax ngir leneen. Waaye tamit duma wàccee samay kàddu mukk te sant ñu suñ imaam bi nga xam ni moom lañ ziyaar si woon, muy imaam Amdi Moustapha Sey. Taxawaay bu rafet bi mu am ci diine ji, xanaa kay dañ koy bàyyee rek ak suñ boroom, di ko ñaanal gudd fan ak wér, mu gunge ñu ba ci kanam a kanam. Mbokk yi, fi may daanelee samay kàddu nag mooy suñu réew mii di Sénégal, li ñu naan sutura tumurànke na fi lool. Te mbokk yi, suñu boroom de moo ñu njëkk a suturaal, ndax suñu bëggul woon a suturaal, su ko neexee dana fexe ba bàkkaar am xet. Te kon bu boobaa dinga gis koo xam ne kenn du bëgg a toog ak moom ndax xet gu bon. Suñu réew mi li fi xew léegi mooy waaye xamul nit ñi lu bon tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Yow mii di jël ay vidéo wala photo wala audio di ko tasaare ci réseaux sociaux yi,